Sama mbokk internet yi, daleen jàmm ci seen chaîne YouTube Bani TV. Tey nag ñu ngi fi Kadiandoumagne pour def benn émission ak benn artiste, Sista Katy la tudd. Ma bàyyi leen ak moom mu présenté wu. Sista, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Olivier.
Ñu ngi lay wax merci parce que accepté nga tey ñu def benn émission fii ci Ziguinchor. Nga wax ñu kan mooy Sista Katy pour ñoo xam ne amuñu ko.
Waaw, waa Ziguinchor, maa ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo ngi sonn ci Sista Katy, fàttewuma leen. Waaw, di nuyu ñoom Olivier aussi ci liggéey bi ñu nekk nii, liggéey ju rafet bi nga xamante ne ñu ngi ci. Yàlla may leen ñu continuer ci lépp li nga xamante ne moom lañ ci bëgg, Yàlla taxawul leen ci ñu gis ko aussi. Waaw, may nuyu waa Ziguinchor yëpp.
Waaw, Sista Katy, wax ñu foo juddoo, fii nga juddoo, fii nga màggee, fi nga commencé musique ou bien moom Dakar nga jóge nga ñëw fii?
Waaw, laaj nga ma lu am solo. Man Dakar laa juddoo, yaroo Dakar, màggee Dakar. 2014 daanaka mën naa ne ci laa commencé nekk Ziguinchor. Waaw, commencé di topp orchestre Casamance, di topp Papis ak Jukutom. Xam naa ne Ziguinchor fi ñu bëri xam nañ ko. Waaw, may ànd ak moom nekk ci musique bi, affaire yooyu.
Waaw, wax ñu kañ nga door musique dëggantaan?
Waaw, 2015 la Sista Katy am tur sax, turu Sista Katy. 2015 laa commencé di def samay musique bopp.
Sa début, expliqué ñu tuuti sa début bi nga commencé musique.
Waaw, bi may commencé musique dama doon aw Papis Ajukutom. Waaw, bi ma koy aw di ko aw, ma dem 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 ba sori, ma ne Papis: "Ah, man de instant yi dama commencé sentir musique, te fi ma nekk ni bëgg naa di demal sama bopp affaire yooyu." Waaw, ñoom Seega ñii, surtout Seega duma ko fàtte aussi, te ndax tey Katy bu téyee micro di woy, dañ naan mën naa ne Seega la, ndax Seega moo ma yóbbu ne Papis kii sama sista la, bëgg naa nga jàppale ko ndax bëgg na musique. Waaw.
15 nga door musique, est-ce que mën nga ñu expliquer tuuti sa début?
Waaw, 2015 laa commencé musique, di def daanaka samay musique bu bopp. Waaw, li gën a tax sax ma bëgg musique, parce que man tey su ma woyulee damaa war a woy, su ma woyee aussi damaa war a woy, ndax woy dafa nekk suñu deret. Waaw, sama maam mën nañ ne bu dee ci olof ñu ne ay géwal lañu woon, samay maam boobu. Waaw, sama maam bu góor da doon tëgg bombolon, sama maam bu jigéen doon woykat cosaan. Waaw, Guinée Bissau. Waaw, man njaago laa. Loolu tax tey ji su ma jógee di woy, loolu warul sonal samay waajur. Moo tax biñ ma gisee ci woy, dañ ne kii bu woyee dafa war a woy. Tax nag ma bëgg li may def, donte yàgg naa ci, depuis 2015 laa commencé musique. Mën naa ne 2019 bi ba 2020 bi ñu nekk la ñu bëri gën a xam tey Sista Katy, ba tax Sista Katy am tey single pour àddina bi yëpp dégg ko daal.
Ban genre façon musique ngay def?
Waaw, musique moom amul frontière, mën naa ne lépp laay def ci musique.
Mais fan nga gën a basé wu, ci cosaan yi la ou bien ci?
Non, tout, damay def lépp lu ma sentir daal, dama koy def ci musique, ndax musique amul frontière, waaw.
Est-ce que mën nga ñëw def nga commencé ba léegi ñaata son nga jot a génne ou bien single?
Waaw, bi ma commencé ba léegi mën naa ne ci maquette yi ma am bari na lool. Su ma ko dajalee tey mën naa ci am album. Waaw, xëy na tamit doole gee bareegum, ndax musique dafa metti. Musique doonu loo xam ne da ngay jug rek, mën ngaa jóg sax am doole boobu def ko, mais des fois nga raama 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 raam ba jóg taxaw daal di dox, waaw.
Est-ce que mën nga delluwaat ci sa yeneen titre yi?
Waaw, mën naa ci delluwaat ndax maa ngi ak moom chaque jour.
Di ci foo chaque jour. Xëy na bu Yàlla defee ba tey may am album, lépp li nga xamante ne gars yi fàtte woon nañ ko bi ñuy nekk ak man, dinaa leen ko fàttale ko.
Waaw, lu mel ni ban, ban ak ban?
Waaw, am naa Unuwa Bandi, ma am Mundu Noran, waaw, ma am sama love, ma am sama number one, sama love number one ak ay kabola. Waaw, bari na daal. Waaw, damay des fois sax dañ may invité aussi rajo, ñu may laajte, damay woy ak njaago parce que dama ko sentir, dama sentir su may woy ak njaago. Tey jii dafa mel ni tey nga tegal ma son olof ne ma woyal njaago wala créole, su ma la woyalee njaago da ngay gën a sentir sa bopp. Waaw, su may woy ak njaago damay gën a sentir sama bopp ne man maa ngi ci musique dëggantaan.
Maanaam si ethnie ngay gën a wone daal, lu waral loolu?
Dama, waaw, mën naa ne tey jii dama gën a fort ci musique ak njaago. Waaw, mais damay woy ak olof, di woy ak créole.
Waa léegi Katy, wax nga fi boo dajaloon sa single yëpp di nga daan am album. Kañ lañ mën a xaar ni Katy mu génne benn album?
Waaw, loolu yàggatul. Waaw, yàggatul, incha Allah.
Ba kañ?
Mën naa ne, mën naa la ne fii ba déwén, waaw.
Waa léegi Katy, gis nañu fan yi passé yaa ngi woon fi diwaanu Ziguinchor di tourner benn clip. Est-ce que mën nga ñu expliquer projet boobu noonu?
Waaw, projet boobu mooy Super Mama Jumb bi nga xamante ne moom laa def single. Waaw, dafa di loo xamante ne dama ko yàgg a xeex. Waaw, son boobu aussi ma yàgg koo xeex, bëgg ko, parce que dafa di son boo xamante ne bi may commencé musique, mën naa ne sama yaay sax bëgguloon ma nekk ci yoonu musique, parce que xam na musique dafa metti. Aussi mag la, day dégg lu nekk ci musique, affaire yooyu. Waaw, ma nekk ci ne yaay, man lii laa bëgg. Moo tax ma gën a xalaat ne man il faut ma génnee Super Mama Jumb bi mu doon sama single, nga xam ne dama koy woy àddina, ku ko déglu bu baax, muy doomu njaago sax, boo ko dégluwee, déglu li Katy di wax, message bi ma joxee foofu, di nga xam bu baax Katy, ah, li mu wax nii de, li am la ci musique.
Est-ce que mën nga ñu expliquer pour chers internautes yi ñu gën a comprendre son boobu noonu?
Waaw, Mundu Noraan ba Gabi Noraan ba Gabi, maanaam yoon bi sori na te yoon bi metti na. Waaw, des fois di nga ko bëgg, di nga bëgg commencer tey tey rek nga am li nga bëgg. Am na ñi nga xam ne ñu ngi ci musique def ci ñaata at, ñu mën way, ñi nga xam ne saa yoo leen dégluwee ñu way rek, di nga ko sentir ba sa biir xol, mais mënuñu leen dégg, mënuñu leen gis ñu toj Sénégal. Te pourtant des fois nga dugg benn bërëb fekk leen foofu, nga ne ah, kii mën na way. Loola tax man nag bi may nekk ci musique ma sonn ci, ñu may tere, may naan déedéet. Samay mbokk njaago, des fois ma dem guddee ci àll bi, des fois dañ may waxal lu ne. Waaw, ma fas jom rek ne déet, liñ may wax nii bëgg naa. Xam nga nit suñ lay séntu ci benn bërëb, bu ñaan Yàlla mukk ñu fekk la fa. Waaw, loolu tax ma wéyal leen yaay a doon leen ci, ndax yaay waxoon na ma ko.
Ok. Léegi Katy, gis nañu musique bi bu ñuy def dafa laaj ay moyens. Est-ce que am nga ñu lay gunge, ay partenaires ci li ñuy def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla depuis 2019 bi ba 2020 bi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax par rapport li ma jotoon a jaar lépp, nga xam ne dama daan demal ak sama bopp. Waaw, damay dem ne ah, su baaxee ma, bu ma demee daal, bu ñu xoolee bu baaxee noonu la wala bu baaxul. Mais instant yi nii maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ñi nga xam ne ñu ngi may guider, di ma won yoon bi, di ma naan defal nii ak nii ak nii. Te dama soxla tamit ay nit yu bari yoo xamante ne tey saa yu ma suñu dajeeg man ci yoon bi rek, ñu dimbali ma ngir Yàlla, won ma yoon bi. Waaw, bañu ma aussi ku may conseiller.
À part conseil yi, côté matériel ak financement, ba am na ñu taxaw ci sa ginnaaw?
Waaw, financement bi aussi tamit maa ngi ciy sant lu Yàlla bu baax a baax. Mën naa taxaw tey ne financement bi mu ngi ci côté sama famille. Waaw, parce que gis nañ ne li may def kat bëgg naa ko, ñoom it ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax.
À part ce clip bi, yan projet nga am pour le futur?
Waaw, clip bi moom, à part clip bi moom bu génnee incha Allah, maa ngi préparé yeneen, ndax clip bi yemul ci bii kese, am na yeneen yoo xam ne bëgg naa ko def.
Waaw, xëy na nag comme ren li am ni ci réew mi moo tax, mais Sista Katy xalaatoon na leneen loo xamante ne Sénégal lépp dinañ ko dégg. Waaw.
Mooy lan?
Maanaam bëggoon naa def ay concert Dakar, concert boo xamante ne képp ku xamuloon Sista Katy foofu la waroon a xamee Katy, muy Ziguinchor Dakar, ndax bu dul dara Ziguinchor laa dooree. Moo tax bi ma demee ba xalaat def clip bi, ma ne non, man dama war a delluwaat Ziguinchor, ndax lii may way nii Ziguinchor laa mën a amee li ma bëgg. Waaw, ndax bu dul dara way bi tey bu amee Ziguinchor la.
Waaw, léegi gis nañu Sénégal gars yi commencé nañu léegi ay activité, yenn artistes di waajal ay concert. Est-ce que mun nañu xaarandi fii ak yeneen mois benn semaine Katy mun na teg beneen concert?
Waa, incha Allah, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg, bëgg naa loolu torop te maa ngi ci projet yooyu. Waaw, loolu yëpp maa ngi ci aussi. Waaw, maa ngi ci.
Tournée.
Bëgg naa dem ci yenn kii gars yi xam ma, waaw.
Gis nga jàng ci milieu bi, noo gisee musique ci côté Casamance foofu nga commencé?
Waaw, musique côté Casamance, parce que Casamance mën naa ne am na ay woykat ñu mën woy, musique mi ngi Casamance, mais xam nga rek côté nord mooy loolu. Waaw, mais Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Des fois da ngay nekk fii ñu ne non, ñëwal Dakar, ñëwal Dakar. Man mii di wax ak yow, man Sista Katy, man mën naa ne man tey jii saa yu ma nekkee Ziguinchor damay xam ne carrément maa ngi ci musique, te Dakar laa juddoo. Saa yu ma nekkee Ziguinchor damay yëg carrément ne man maa ngi ci musique bi, maa ngi ci milieu musique man.
Maanaam Ziguinchor moo ëpp potentiel.
Waaw, Ziguinchor laa gën a amee jotam, benn ci laa gën a amee jotam. Waaw, dinaa gis samay morom ñi nga xam ne ñoo gën a tax man ma dugg tey ci musique bi. Su ma leen gisee sax damay firi, damay gën a nekk ci musique bi. Mais Dakar xam naa ñu bëri, mais xam nga rek Dakar mooy loolu. Waaw, Nigérien yi ñoo ngi noonu, ay ñag lañ, dañuy way di way seen làkk, mais pourquoi pas ñun mënuñu def loolu? Loola tax man Sista Katy bi may jóg ba tey damay am samay mbokk ñu ne ma lu tax ngay woyee njaago affaire ma ne leen ñag yi dañuy woy des fois seen làkk, buñ ci deful anglais mënoo xam li ñu wax, te pourtant dañuy fecc. Mais pourquoi pas ñun mënuñoo def ni ñoom? Loola tax tey man Sista Katy ma ne man it damay jéem a def man it li Nigériens yi def, di wëy ci seen làkk, gars yi di fecc, man it noonu laay def, man di wëy. Man tamit may ñaax samay morom aussi, nit ki li nga doon mënoo koo bañ. Dañuy xool ci Baaba Maal, day woy ci tukulóor, mais ñun dañuy fecc, njaago yi dañuy fecc, soose yi dañuy fecc, ñëpp dañuy fecc. Mais pourquoi pas ñun mënuñoo def noonu? Su may woy ci njaago damay sentir sama bopp. Loola tax man.
Te dina permettre tamit ay mères yi, paa yi ñu dégg li ngay wax.
Waaw, man dama ciy sant Yàlla bu baax a baax aussi, di sant aussi Baye Mike, li muy def nii neex na torop. Saa yu may déglu ay son Baye Mike damay kontaan. Waaw, dama ci yëg sama bopp.
Xalaat ngeen organiser fii ci kii Casamance benn festival, ngeen dajale artiste Casamance yëpp?
Waaw, li nga wax ni am na solo torop. Waaw, loolu tamit xalaat bu rafet la, idée bu rafet la aussi. Nga xam ne tey jii bu ko defee tey dinañu fêter victoire musique Casamance. Waaw, ndax musique Casamance, Guinée Bissau dafa di musique boo xamante ne daf Casamance boobu dafa am ay woykat, dafa am ay woykat ñi nga xamante ne ñu ngi biir Casamance, ñu bëri xamuñu leen, te pourtant woy rek la ñuy def. Waaw, man Sista Katy boog maa ngi koy xalaat, xëy na doole bee ca yeggagul rek, waaye xalaat naa lu rafet loolu torop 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 torop.
Commencé nga waxtaan ak sa yeneen moro artistes yi?
Waaw, maa ngi ciy xalaat di ci waxtaan aussi ak artistes yu bari. Waaw, saa ñu toogee nii di waxtaan dañ ciy waxtaan, waaw.
Katy, est-ce que mun nga ñam ban relation nga am ak yeneen artistes yi nekk fii, ñu mel ni ñoom Demba Mike, ñoom Baye Mike ak ñu bëri?
Waaw, Demba Mike moom dama koy dégg rek. Waaw, dégg rek laa ci am. Artiste bu ma gën a jege boobu mën naa ne Baye Mike la.
Waaw, léegi comme Baye Mike moo la gën a jege, est-ce que mun nañu xaarandi fii ak yeneen mois ngeen def beneen kii di rek, benn featuring, waaw?
Waaw, bëgg naa loolu, te bu neexee Yàlla sunu borom dina am, incha Allah, waaw.
Katy, yow est-ce que musique rek ngay def? À part musique amoo lu ngay def?
Non, musique comme gars yi nuñ koy waxee, dañ naan am na ñoo xam ne dañuy topp art bi rek, duñu liggéey, duñu def dara. Non, man damay liggéey, damay liggéey.
Waaw, damay liggéey, damay liggéey Dakar. Dakar laa dëkk, damay liggéey parce que lépp loo gis rek, liggéey moo njëkk, ndax liggéey mooy taxawal lépp. Fii ak liggéeyoo, mënoo taxawal lépp li nga bëgg, waaw.
Léegi nooy def entre sa musique bi ak boobu la liggéey, nooy def?
Waaw, amoon naa ci ay jafe-jafe yu metti, mais instant yi maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñi may liggéeyal, bi ñu demee ba comprendre ma, xam ne carrément Sista Katy lii la bëgg, des fois damay arrêté liggéey bi, dem defi musique bi. Comme ni ma ñëwee nii, arrêté liggéey bi, ñëw nekk ci clip bi.
Est-ce que mën nañu wax ne yow, liggéey boobu noonu moo lay permettre nga financer sa son yi, sa clip yi?
Waaw, liggéey boobu aussi ci la bokk. Des fois ci lay nekk, ma mën a def leneen ak leneen li nga xam ne moom laa soxla ci musique bi.
Est-ce que depuis nga commencé def musique, gis nga ci ay retombées?
Ah, loolu moom ci Yàlla la, waaw, ndax gis naa fi ñi nga xam ne woy nañ toj Sénégal, mën woy torop, yaa ngi dégg, mais des fois nga gis ne carrément kii mën na, mais li mu bëgg jotu ci. Waaw, su ma ko jotee aussi dama ci sant Yàlla, xam ne Yàlla moo ne tey Katy day lekk li nga xamante ne daan na toog di ko ñàkk ngir musique bi.
Léegi Katy, lan mooy sa objectif dëggantaan en tant que musicien?
Waaw, man tey musique bi, mën naa ne tey jii su ma ci Yàlla mayoon tey ba ma am ci lépp li ma bëgg, ah, la ca kanam nag rawali bët, ndax xalaat naa ci projet yu bari, waaw.
Ak nga moom sa propre studio, pourquoi pas?
Bien sûr, waaw, loolu mooy, mën naa ne loolu mooy njëkk.
Ak tëgg ci kii mag yi, maanaam ci ay discothèques yu mag yi, mel ni dem ay France, ay Paris, tout ça.
Waaw, loolu mën naa ne artiste bu ne bëgg na loolu. Waaw, bu la ko Yàlla defaralee rek nga jël, incha Allah. Kàddu bu mujj bi mooy di leen remercier rek, ndax lii ngeen may defal nii tey lu rafet la. Waaw, lu rafet la. Mën naa ne lii mooy sama première, dinaa dem ay rajo sax Dakar ñu may gis affaire yooyu, mais bii nii maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Yéen it aw ma seen fay. Waaw, mooy comme li ma wax sànq rek, di leen ñaanal Yàlla, li ngeen bëgg rek Yàlla jàppale leen ci, ngeen yegg ca kanam rek.
Est-ce que mun nga bàyyil sa fans yi ñu lay suivre beneen?
Waaw, sama fans yi tamit aussi du ma leen fàtte, di leen di ne rek Sista Katy fàttewu leen. Waaw, lépp li ñu yaakaar ci man rek, incha Allah dinañ ko gis ci man.
Léegi dooroon ñu benn son bu ndaw nii pour ñu lay suivre.
Yeah, o mundo noran, bugabi noran, yaya don lencin, hey. O mundo noran, bugabi noran, imandomeya. O mundo wancarin kaka santu kambandu chakanji, papa na charin, jumbu na charin, mbara sinji kanora ninne, mbara ninji kanora ninne, bambuke mbiki bemetin china illa, manyandu chaka mbinu mendu lenci kuran, bambuke mbiki bemetin china illa, manyandu chaka mbinu mendu lenci kuran, ubukanji na machilon, uwaranchari yeu kajugul, mama ye mama, jumbu o. Merci beaucoup.
Bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ne bonne chance si sa carrière musicale. Ci di la ne fii la ñu yem ak yéen, di leen jox dig daje ci ay fan yi néew ak yeneen artistes yi ni fii ci diwaanu Ziguinchor. Di wax ne Oubane TV seen chaîne la, ñi ñëpp ñoo ko bokk, ngeen dugg ngeen abonné wu.